Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin wa baad. Mbokk julli di ñuy déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi continuer ak yéen ci biir ahadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sunu waxtaan wu mujj noo ngi woon ci bi ñu yonent bi xamal ab jullit bu yeewoo yan baat la war a wax, te mu nekk baat yu am solo, baat yu koy fàttali borom bi tabaraka wa taala, di ko fàttali bee du def njaaxum, be du def ñaawteef, be du def lu bon. Baat yooyu moo doon: allahumma bika asbaxna wa bika amsayna wa bika naxya wa bika namuutu wa ilayka almasir. Firi woon nañu baat yooyu ci sunu waxtaan wi romb. Beneen bi ci topp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: Isa tajaata fa qul audu bi kalimatillahi tamma min xadabihi wa iqaabihi wa min charri ibadihi wa min hamasati shayatin wa an yaxduruni. Mu ne bu fekkee ne dem nga ba dara desut lu du tëdd ci sa lal, dugg ci sa néeg ba dara desut lu du tëdd, na nga wax baat yi: a'uuzu bi kalimatillahi tamma, maa ngi muslu di wéeru ci baat Yàlla yu mat yi. Maa ngi muslu lan? Min xadabihi, ci luy waral am meram, wa iqaabihi, ak mbugalam, ak di muslu ci lan? Wa min sharri ibaadihi, ci ay woo xam ne wii ci jaamam yi lay bàyyikoo, ak lan? Mu ne wa min hamasat shayatin, ak lépp loo xam ne saytaane ci boppam moo koy jax-jaxle wala di ko dugal ci doom aadama, wa an yahduruni, wala ñuy di ma teewe di fekke li may def di ko defal borom bi tabaraka wa taala, ñu bëgg ma ko yàqal. Te loolu la saytaane di def, loolu la bakkan di def, loolu la bànneex di def. Waaye bu fekkee ne wéeru nga ci Yàlla wax baat yi, Yàlla mën na la musal ci saytaane ak ay woo xam ne day bàyyi ko ci jaam Yàlla yi, ak lépp loo xam ne lii saytaane moo koy lor nit. Baat yi mooy: a'uuzu bi kalimatillahi tamma min xadabihi wa iqaabihi wa min sharri ibadihi wa min hamasati shayatin wa an yahduruni. Yooyu baat itam moom la ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam sant waxtu wu ñu demee ci sunu lal di tëdd ñu wax ko. Na sunu xel dal, nañu wóolu ne danañu am sécurité, danañu am kóolute, dara itam duñu mën a lor, ndaxte lépp loo xam ne mi ngay yëngu ci kàttanu Yàlla la yëngu. Kon bu nu wéeroo ci Yàlla wax baat yi, Yàlla mën nañoo musal ci ayu loola. Loolu itam moom la ñu yonent bi jàngal ci waxtu wu ñuy tëdd. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen bi mu nañu: Isa u'tita shay'an min xayri an tas'ala fakul wa tasaddaq. Mu ne bu ñu la mayee dara, bu ñu la joxee dara te fekk laajuloo ko, nee na lu lew la, lu teey la, lu dagan la, nee na nga ca lekk waaye na nga ca saraxe. Maanaa jëf wala mbir wala loo xam ne dañ ko yëkkati jox la te laajuloo ko, kon ki la ko jox daf la ko yéene, nee na nanga ca lekk, nanga ca saraxe, dara nekku ci. Waaye loolu mi ngi ko sart ne min xayri an tasala. Kon dafa mel naka daf ñu tere laaj. Bu fekkee ne am nañu ci lu nu jàpp, kon laaj gi gënul. Jékki bekki lay jox yéene la jox la te fekk laajoo ko. Moo tax mu ne isa u'tita shay'an min xayri an tasala, buñ la joxee dara te fekk laajuloo ko, fakul wa tasaddaq, na nga lekk, na nga ca saraxe. Beneen bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi aju ci koor wala ci dog ci koor. Mu ne ida aftara ahadukum fal yuftir ala tamrin fa innahu baraka, fa in lam yajid tamran fal yuftir ala alma fa innahu tahuur. Mu ne bu fekkee ne kenn ci yéen woor na ba ngoon muy dog, nee na dog ci tàndarma, ndaxte tàndarma Yàlla def na ci barke. Nee na bu fekkee nag amul tàndarma, na dog ci ay guuxi ndox, ndaxte ndox ci moom, ndox dafay laabal, ndox itam lu barkeel la.
Kon daal bu fekkee ne jullit bi dafa woor ba ngoon, bu amee tàndarma doge ko, dëppoo na ak sunna, ndax yonent bi nee na tàndarma barkee ngi ci. Waaye nee na bu ko amul itam na doge ndox, ndax ndox itam nee na dafay laabal, dafa laab moom ci boppam itam. Kon loolu itam danañ gis ne du ak jafe gu àgg ci fokk nga war a doge tàndarma, waaye boo ko amee la wax, boo ko amul ndox moom xëy na mën na jàppandi ci kenn ku nekk pour mu doge ko bu wooree. Loolu it dañ ci gis ne l'islam dafa laabiir, dafa jàppandi, dafa yomb, waaye leneen lu ci jafe rek noo ko jafeel wala ñeneen na ko jafeel. Beneen bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ida aqalla rajul at tu'ma muli a jawfuhu nuuran. Ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari na ay ahadis, maanaam bari na lu mu wax ci koo xam ne kii dafay néewal ak lekkam. Nee na ida aqalla rajul, bu fekkee ne am na koo xam ne kii dafa néewal lekkam, isa aqalla rajulu tu'ma muli a jawfuhu nuuran, neew daal boo néewalee sa lekk, Yàlla dana feesal sa biir ak leer. Loolu nag kon dañ ci dégg ci yeneen ahadis yu ñu romb woon ci sunu biir waxtaan yi romb, mooy koo xam ne kii dafay def biiram ba mu fees ak ñam, naan itam ba mandi, nelaw rek moo cay topp, tayeel rek moo cay topp, du mën a jaamu Yàlla, kon itam Yàlla du def ci biiram leer. Kon ab jullit war na néewal lekkam ndax mu mën a am lii nga xam ne moom la yonent bi wax te mooy leer, ak itam ak cawarte, mën a jaamu Yàlla, ak itam mën a liggéey, ak itam feebar yi sori ko. Beneen bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ida uqimati salaat wa xadara al asha fabda'u bil asha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lu nekk ci àdduna wax na ci. Léegi dafa am ñaari yëf yu tase, julli gee ngi ni, reer a ngi ni, lu ci nekk teew na, lan lañ ci war a njëkk? Mu ne isa uqimati salaat, bu ñu taxawalee julli, bu julli jotee, wa xadaral asha, reer itam teew, ne fabda'u, na ngeen njëkke bil asha yi ci reer bi. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwul dara, gis nga lislaam itam bàyyiwul dara. Léegi julli jot na, reer itam pare na, lan lañ ciy njëkk a def? Mu ne nañu njëkk a reer ba pare door a julli, ndaxte lan? Yàlla moom du reere julli gi, du ko lekk, te lekk googu mën na sedd, mën na yàqu, jëye mën na ci dugg, leneen mën na ci dugg, te Yàlla moom waxtu wu nu paree danañ ko fi fekk, du fi jóg ba faww. Kon nag moo tax mu sant ñu ne bu fekkee ne reer dafa teew, julli teew, nañu njëkk reer bi, bu ñu paree nu julli ji. Lii itam dañ ci xamee ne l'islam bàyyiwul dara, dañuy xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwul dara. Ci beneen xadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ida akala ahadukum taaman falyadkur ismallahi taala, fa in nasiya an yadkura ismallahi fi awwalihi falyaqul bismillahi ala awwalihi wa axirihi. Mu ne bu fekkee kenn ci yéen dafay lekk, balaa tàmbalee lekk na wax bismillahi, na tudd turu Yàlla, na wax bismillahi taala. Ne bu fekkee ne nag dañ la indi lekk nga fàttee tudd turu Yàlla, nga fàttee wax bismillahi ba lekk ba ca biir, ne boo ko fàttali ko, liñ la sant mooy nga wax lan? Bismillahi ala awwalihi wa axirihi. Maa ngi tudd turu Yàlla, maa ngi tudd turu Yàlla ci tàmbali bi ak ci mujj gi. Kon itam loolu it bëgg na rek jaam bi daal warul fàtte Yàlla, warul génn xelam ci Yàlla ci waxtu wu nekk ak ci situation bu mu mën a nekk, ba ci lekk sax lu nekk rek. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na jullit bi lan moo ca nekkoon sunnaam ak lan la ci jullit bi war a def. Beneen bi mu ne ida akala ahadukum falyakul bi yamini wal yashrab bi yamini wal yaqus bi yamini wal yu'ti bi yamini. Kii itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ñuy jàngal ay teggiin ak jëfin woo xam ne day tax nit ki organiser dundam. Mu ne bu fekkee ne kenn ci yéen mi ngi lekk, Na lekke loxo ndeyjooram, buy naan na naane ndeyjooram, buñ koy jox na nangoo ndeyjooram, buy joxe na joxeek ndeyjooram. Gis nga lii yépp daf ñu jàngal rek, buggul daal ab jullit lépp loo xam ne ñaawteef la wala loo xam ne dafa wuuteeg teggin wala xel mu rafet, daf koy dawal ab jullit. Moo tax mu di ko jàngal lépp lu nekk, mu waxal ko lan la cay def. Booy lekk nga lekke sa ndeyjoor, loolu sunna la. Booy naan nga naane sa ndeyjoor, loolu sunna la. Buñ lay jox nga nangoo sa ndeyjoor, loolu sunna la. Booy joxe itam nga joxeek sa ndeyjoor, loolu yépp sunna la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle na ko. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ida amma ahadukum nnaasa falyuxaffif, fa inna fihim saxira walkabir waldaif walmarid wa dal xaaja, wa isa salla li nafsihi falyutawil ma shaa. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba tey mu ne bu fekkee ne kenn ci yéen dafa jiite nit ñi, na woyafal, na jàng ay aaya wala ay saar yu gàtt, na rukkoo lu gàtt, na sujjóot lu gàtt, na gaawal julleem. Ndaxte mu ne mën naa am ci biir mbooloo mi nga jiite xale ngi ci, mag mu néew doole ngi ci, ku feebara ngi ci, ku faiblesse, ku néew doole, nee na ak koo xam ne ki ku am itte la boo xam ne bi mënu fi toog lu yàgg. Mu ne kon moo tax boo jiitee ay nit daal, nu julli ga gën a gaaw moo gën a dëppoo ak sunna, moom la ñu gën a bëgg. Mu teg ci nag ne wa isa salla li nafsi fal yutawil ma sha. Bu fekkee dafay julli moom jullit bi nag, moom rekk, jiitewul kenn, nee na na guddal lu ko neex ci ay rukkoo, ci ay saar, ci ay aaya, ci ay sujjóot, maanaam na guddal lu ko neex, bu boobaa dara nekku ci. Gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wala gis nga sharia, wala gis nga l'islam, naka la fonke nit, ak itam naka la bëgg jàmmi nit, naka la itam bàyyee xel kenn ku nekk ci mbooloo mi. Kon da nga gis ne hadis bi, ñépp ñi nga xam ne dañu nekk ay aima, di ay iliman, nekk ci kanamu nit ñi, war nañu ko bàyyi xel. Rawaate na booy jullee foo xam ne doxut ne ñépp a nekk ci biir jàkka ji, mën naa am ñu nekk ca naaj wa te topp ci yow di roy ci yow, wala ñu nekk ca ngelaw la, wala nekk ca taw ba. Bu loola amee nag, hadis bi dana gën a feddaliku, war nga leen a bàyyi xel. Waaye waroo bàyyi xel rek ne yow fi nga nekk nekkoo ci naaj, wala nekkoo ci ngelaw, wala nekkoo ci taw, tax ngay guddal. Nee na kuy def loolu wuute nga ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon daal kuy jiite na bàyyi xel loolu. Kuy julli ci sa bopp nag, mën nga jullee nu la soob ci guddal say jàng wala say rukkoo wala say sujjóot. Beneen bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ida anfaqat al mar'a min bayti zawjiha xayra mufsida kaana laha ajruha bima anfaqat wa li zawjiha ajruhu bima kasab wa lil qaazini mislu dalik la yanqusu baaduhum min ajri baadin shay'a. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne bu fekkee ne jigéen dafa dépensé, maanaam dafa saraxe, dafa joxe ngir Yàlla ci néegu jëkkëram, ci alalu jëkkëram, waaye nag jubluwu ca yàq, daf ca joxe ngir Yàlla, nee na bu boobaa moom am na ci yool ci li mu dundale, ci li mu dépensé, ci li mu joxe ngir Yàlla, ci li mu saraxe. Nee jëkkër ji itam am na ci yool moom itam ci li nga xam ne moo ko faggu. Nee na ki nga xam ne sax mooy ki nga xam ne moo koy denc, nee moom itam am na ci tuyaaba ju toll noonu. Te nee na loolu yépp kat kenn tuyaaboom du ci wàññi tuyaabay keneen ka ca des. Kon nag bu fekkee ne yaa ngee joxe ci sa alalu jëkkër te fekk jubluwoo ca yàq, te fekk itam mu nekk loo xam ne jëmmu Yàlla tax nga di ko def, tuyaaba ju yaatu la, am nga ci, sa jëkkër am na ci, keneen ki denc alal ji sax am na ci, te kenn ku nekk yoolam du wàññi yoolu ka ca des. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam beneen bi mu nañu: isa tasaaba ahadukum falyada yadahu ala fii wala yaawi fa inna shaytaana yadxaku min. Mu ne bu fekkee ne kenn ci yéen dafa bobbali, bobbali mooy jékki-jékki ŋaax sa gémmiñ. Nee na bu fekkee kenn ci yéen dafa bobbali, nee na na jël loxoom teg ko ci gémmiñam.
Waaye nee na bu mu yuuxu ba mel ni till guy baw ci àll wala xaj buy baw, ndaxte bu fekkee ne danga bëbbali dem bay yuuxu, nee na waxtu woo ko defee saytaane daf lay ree, daf lay ree. Ne loolu bu ko kenn def, kuy bëbbali daal na nga fexe ba bu mu am burwi, na nga jël sa loxo itam teg ko ci sa gémmiñ. Kon gis nga ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwul dara, l'islam bàyyiwul dara, sharia bàyyiwul dara. Lépp loo xam ne dana gaar ab jullit, am na lu ko l'islam sant. Bu fekkee ne def na lépp li ko l'islam sant ci yépp yi koy gaar, day nekk ku yiw, nekk koo xam ne ci jàmm lay nekk, nekk koo xam ne day am texe àdduna ak alaxira. Beneen bi mu nañu isa tamma fujurul abdi malaka aynay fa baka bihima mata shaa. Xadis la bu doy waar, yonent bi mi ngi ñuy jàngal mu ne gis nga nit ñooñu nga xam ne waxtu wu leen neexee ñu jooy, nee na du firi ak ragal Yàlla de, waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne kàccoor ak caay-caay dana àgg ci jaam be waxtu wu ko neexee rek rongoñam génn, te fekk caay-caay a tax. Kon nag ndekete koo xam ne ki fu la neex nga génne sa rongoñ jooy, du firi ak ragal Yàlla, du firi mbaax. Waaye yonent bi mu ngi jàngal ne mën naa am fekk caay-caay a tax, fekk ay war a tax, fekk danga moom ñàkk def ndigalal Yàlla moo tax. Moo tax mu ne isa tamma fujurul abd malaka aynayhi fa bakka bihima mata sha. Bu fekkee ne caay-caay mat na dëgg-dëgg cib jaam, kooku dafay moom ay bëtam, waxtu wu ko neexee rek mën na génne rongoñ yi, waxtu wu ko neexee mën na jooy. Kon nag ñu bañ a waru ci koo xam ne ki waxtu wu ko neexee rek mu jooy, parce que mën naa am ragal Yàlla taxul, xalaat diggam ak boromam taxul, waaye lii yonent bi tax mën naa am boo demee moo tax. Kon ñu bañ ñu nax wala bañ ñu wor ci melokaan woowu. Beneen bi mu ne ida taraka al abdu addu'a lil walidayn fa innahu yanqatiu anhu risq. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne waxtu woo xamee ne ab jaam bàyyi naa ñaanal ñaari waajuram, Yàlla dafay dagg wërsëgam, dafay gàttal wërsëgam. Léegi itam kon daf ñuy ñaax ci waxtu wu nekk nu bàyyi xel ci sunuy ñaari waajur, ñu di leen ñaanal lu bokkut ak li ñu ci Yàlla dig ëllëg ak njariñ li nga xam ne ñoom danañ ko jariñoo ci buñ leen ñaanalee, moo xam ñi ngi dund wala dunduñu. Waaye lu bokkut ak loolu it nee na boo bàyyee ñaanal say ñaari waajur, Yàlla day dagg sa wërsëg, Yàlla dafay wàññi sa wërsëg. Beneen bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ida jamaa ahadukum imraatahu fala yatanaxa xatta taqdiya xaajataha kama yuhibbu an yaqdiya xaajatahu. Gis nga bi xadis wax naa la ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam léeg-léeg nga gis ci biir sunnaam wala ci biir xadisam wax joo xam ne ji dafay mel naka wax ju ñàkki teggin wala da ngay ñàkke teggin yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te fekk na déedéet, moom mooy ki nga xam ne ki lépp lu ñuy def te di ko jaamoo Yàlla ci moom lañ ko war a jële, moom lañ war a siiwar, sunnaam lañ war a topp. Képp kuy defal Yàlla dara te dëppale woo ko ak sunnaam, Yàlla du ko jël. Moo tax dundam bàyyiwuñ ci dara, moo tax moom itam bàyyiwul dara ci dund. Lépp loo xam ne jullit war na ko def rek àdduna ci. Ci bi xadis mi ngi jàngal lan ba ci sunu digganteeg sunuy soxna, ba sunu digganteeg sunuy soxna bu ñu demee ci lal bi war a jote ak ñoom, mu wax ne bu fekkee ne sa soxla faju na te soxna si soxlaam fajuwul, nee na waruloo jël sa bopp, war nga ko bàyyee sa bopp ba moom itam mu faj soxlaam. Lii ma ne bu fekkoon ne danga koy wax ci koo xam ne kii xamul luy sunna wala xamul luy sariya, day yaakaar ne wax bu ñàkk teggin la. Fekk na loo xam ne li nit ki daf koy def, xam li ci Yàlla bëgg ak li ci yonent bi bëgg, mu dëppale ko ak sunna, loolu moo gën a rafet. Moo tax yonent bi bàyyiwul dara ci lépp loo xam ne ab jullit dana ko def. Kon daal moo di ne ñaari way dencante ñi, muy ku góor ki ak ku jigéen ki, nee na bu fekkee ne dañu jotee, bu fekkee ne kenn ci ñoom njëkk na faj soxlaam, bu mu tax mu dal di bàyyi, waaye na bàyyi ba keneen ki it faj soxlaam. Nee na loolu moom la yonent bi jàngale ci bi xadis. Wax naa la ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Anas Ki nga xam ne nekkoon na surgaam, nekkoon ci biir këram, daf ñu daan nettali ba di ñu nettali li nga xam ne day dox diggante yonent bi ak soxnaam. Pour lan? Du ñàkki teggin, waaye pour jullit yi xam seen dund yépp ñu dëppale ko ak sunna, bu ëllëgee ñu am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Loolu moo tax boo gisee wax yu mel nii nga bañ koo jàppee ñàkk teggin, waaye nga jàppee ko ne ab jullit lu muy def war na ci roy rasulullahi, ndaxte mooy royuwaay bi. Te keneen ku def loo xam ne daf ca jublu lu neex Yàlla te dëppalewu ko ak sunnaam, Yàlla du ko nangu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci beneen xadis bi mu nañu: ida xadartum mawtaakum fa axmidu lbasar fa inna albasar yatbau ruux wa qulu xayran fa inna almalaikata tu'min ala ma yaqulu ahlul mayit. Fii itam ba tey mi ngi ñuy jàngal loo xam ne noog moom a dëkk mooy dee mënul jaas. Ni dund nekk dëgg wala dee sax mën nga wax ne moo gën a nekk dëgg. Mu ne bu fekkee ne fekke ngeen seen néew muy waaj a dee, nee na na ngeen gëmmal ay bëtam, nee na na ngeen ko xamaas, fexe ba bët yi gëmm. Mu ne xam ngeen luy waral ab néew wala kii bëgg a dee di xulli bët yi? Mën naa am bu dee ba pare, bu fekkee ne kenn xamaasu ko, bu fekkee ne gëmmaluñ bët yi, dana dee ba pare bët yi di xool. Mu ne fekk na malaaka mi nga xam ne moo jëloon ruu gi, moom la bët bi doon topp di ko xool muy dem ba mënul dellu si. Moo tax mu ne bu fekkee ne nit a ngi bëgg a dee, dañ la sant nga jël ndox nga gëmmal bët yi, nga xamaas ko pour mu gëmm, pour mu bañ a xoole. Ne itam ci boobu jamono, ci ki nga xam ne kii mi ngi nekk lan ci sukuraat di bëgg a wuy ji boromam, na ngeen fa nekk di wax yiiw, ndaxte lu ngeen fa wax rek malaaka yi dañuy ñëw fekki ko di wax amin. Kon nag ñi nga xam ne ñooy ñoñ ki feebar, nañuy wax foofa lu baax, di fa wax yiw, di fa ñaan, ndax lu ñu wax rek malaaka yi dañuy wax amin, te itam ñi ngay déglu lan la mbokk yi di wax. Kon nag ba tey gis nga rek li ma la waxoon, yonent bi bàyyiwul dara ci lépp loo xam ne danañu gaar, lu dul ne lu nekk rek wax nañu lan lañ cay def wala lan lañ cay taxawee. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gannaaw gi mu nañu: ida xakama alxaakimu fajtahada fa asaaba fa lahu ajran, wa ida xakama fa axtaa fa lahu ajrun waxid. Mu ne bu fekkee ne aji atte, atte bokk na ci li gën a dangereux, li gën a jafe, li gën a mata moytandiku. Mu ne bu fekkee kenn ci yéen dafa atte, waaye mu góorgóorlu ba fexe ba ki am dëgg mu jox ko dëgg, ne bu boobaa am na ñaari yool. Neen nag bu fekkee ne dafa atte fekk dëgg la doon wut te jotul dëgg, wala mu jox koo xam ne ki lim ko jox du àqam, ne te fekk itam moom ci xolam daal moo doon seet ku am dëgg mu jox ko ko, te Yàlla xam loolu ci xolam, mu sellal ko, yéenam rafet, ne bu boobaa am na benn yool. Waaye nag liy musiba bi mooy xam ki am dëgg ba pare nga xañ ko ko, jox keneen dëggam. Loolu mooy musiba mi. Loolu it mooy li nga xam ne day waral ëllëg béel ca safara ak ëllëg nga am mbugalam borom bi tabaraka wa taala. Ci beneen bi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nañu: ida xatama al abdu al qur'ana salla alayhi inda xatmihi 60,000 malik. Mu ne bu fekkee ne ab jaam dafa wàcce alquran, commencé ko ci alif lam mim dalikal kitab ba minal jinnati wa naas, nee na waxtu wi nga xam ne mi ngi wàcce alquran di ko mottali, nee na dafay am malaaka wala lu mat 60,000 ci malaaka, nee na dañuy ñëw fekke ci wàcce googu. Kon bu boobaa na fa ñaan yiiw. Kon loolu itam dana jar kenn ku nekk booy waqaf ba àgg ci loolu nga bàyyi xel ne am na ñeneen ñu fekke ci sa wàcceeg alquran googu. Loolu itam dafay ñaaxe rek ci pour ñu jàng alquran ci fun mën a toll. Beneen bi mu ne: ida xaraja ahadukum ila safar fal yuwaddi ixwaanahu fa inna Allaha jaailun fi duaihimul baraka. Gis nga fii yonent bi mi ngi nuy jàngal tukki du mën a ñàkk, daanaka sunna la. Doom aadama mënul sax ci benn béréb.
Am na yu muy soxla mu nekk feneen, te àdduna yépp dañ ko def pour nit. Lépp li nekk ci àdduna itam teraanga la, moo tax ñuy tukki ak di wuti yiw ak teraanga, di ko wuti fu nekk, te loolu sunna la. Mu ne nag bu fekkee ne kenn ci yéen bëgg naa tukki, nee na bu mu nëbbu ay mbokkam, bu mu nëbbu ay dëkkaaleem, na leen tàggu, ndaxte nee na borom bi tabaraka wa taala, boo tàggoo say mbokk wala say xarit wala say wëllëre di tukki, ñaan gañ lay ñaanal Yàlla da cay def barke. Kon nag booy tukki, xëy na waruloo koo siiwal wala nga wax ku nekk, waaye daal ñi nga xam ne say dëkkandoo lañ wala say wëllëre wala say mbokk, nee na na nga leen tàggu, ndax ñaan yiñ lay ñaanal Yàlla dana ci def barke. Ne beneen bi ci des, isa daxala ahadukum ila al qawm fa usia lahu falyajlis, fa innama hiya karamatun min Allahi akramahu biha axuhu almuslim, fa in lam yusi lahu falyansur awsaaha makanan falyajlis fii. Mu ne bu fekkee ne kenn ci yéen dafa ñëw ci palaas fekk ay nit jiitu ko fa, nee na ñëw kenn yaatal ko ci palaas, nee na na nangu fi ñu ko yaatal na fa toog. Nee na ndaxte loolu teraanga la joo xam ne Yàllaa ko ko teral, jaarale ko ci mbokkam jullitam mu yaatal ko ci palaas pour mu toog. Nee na bu fekkee dafa ñëw ci mbooloo nag te amul palaas wala kenn yaatalu ko, na seet fa ca gën a yaatu, waaye bu mu bàyyi xel mukk yëkkati kenn toog palaasam, bu mu bàyyi xel mukk itam jaar ci loosu kenn wala lor fa kenn wala def suuf ci yére kenn, waaye na seet fu yaatu fu kenn toogul mu toog fa, bu mu bàyyi xel mukk pour yëkkati kenn pour toog fa. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyiwul dara, lu nekk jàngal nañu ko, ba ci nu ñuy toogee, ba ci sunuy dajee, ba ci tukki, ba ci lu nekk. Beneen bi mu ne isa daxala dayfu ala al qawm daxala bi risqi, wa isa xaraja xaraja bi maxfirati dunubihim. Ki itam mu ne gan waxtu wu ñëwee sa kër, nee na andiwaale na wërsëgam. Nee na waxtu wu génnee sa kër itam nga di ko gunge muy dem, nee na yóbbaale na lépp loo xam ne danga ko fi defoon ci bàkkaar, Yàlla dana ko baal, dana la ko baal ci sababu gan googu. Kon nag bu fekkee xam nga loolu, kon da nga sawar ci gan, ndaxte koo xam ne wërsëgalam lay indaale te buy dem yóbbaale bàkkaaru ñi fi nekkoon, loolu itam kon jar na tax ñu yaatal ko, dalal ko, fonk ko, teral ko. Beneen bi mu ne isa daa rajul imraatahu ila firashihi fa abad fa baata wa huwa qadbaanun alayha laanatha almalaikatu xata tusbiha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii mi ngay wax ak jigéen ñi, nee na bu fekkee ne jëkkër dafa woo soxnaam, soxla ko ci lal mu bañ, nee na mu tëdd fekk jëkkër ji mi ngi ko mere, nee na na wóor jigéen jooju ne mi ngi tëdd, waaye mboolem malaaka yi ñi ngi koy rëbb ak di ñaan Yàlla toskarel ko, sorel ko yërmandeem, ba ba muy xëy rek malaaka yi yépp dañu koy rëbb, ndaxte jëkkëram mere na ko ndax daf ko soxla mu bañ. Ci xadis bi ma romb woon léegi te mu aju woon ci gan, danañu gis ci bala ñoo jeexal sunu waxtaan yi ne itam gan ci boppam itam dafa am ay condition. Doxut ne da ngay jóg ñëw ci nit ki waxtu wu la neexee ak toog fa lu la neex, waaye am na limite, am na ay condition itam na ko l'islam tërale, am na itam limite fu mu war a yem. Waaye dégg na rek gan gi day indaale wërsëgam, buy dem day yóbbu bàkkaaru ñim fekk, du tax nga ub sa kër ak di dem ci kër yoo xam ne doo leen jox rendez-vous, doo leen ko yëgal, toog fa it diir boo xam ne bii ëpp na li nga xam ne moom la sariya waxoon. Loolu itam buñ ca àggee lu mat a leeral la. Gan wala ngan warul weesu 3 fan, comme ni ko yonent bi waxe woon ci beneen xadis. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne ci beneen xadis, mu ne isa du'iya ahadukum ilal walima falyatiha, ne kenn ci yéen ab jullit bu fekkee dañ ko woo ci ak céet, céet goo xam ne gi dañ fay def teranga, nee na kuñ ca woo na nga wuy ji, lu dagan la, sharia nangu na ko. Beneen bi mu ne Isa daxala ahadukumul masjid fal yarka rakaatayni qabla an yajlis. Kii tamit ñuy xamal néeg yooyu ñu tudde néegi Yàlla muy jàkka, buñ fa duggee lan lañ fa war a def. Mu ne kenn ci yéen ku dugg jàkka, balay def dara, balay wax dara, na de julli ñaari rakka balaa toog. Gis nga nag léegi ci jàkk yi da nga fekk ñu fay def lu wuute ak sunna, ndaxte ñi ngi ko tuddee tahiyatul masjid, muy nuyoo jàkka. Luñ ci jublu woon mu nekk néegu Yàlla boo xam ne ku ci xas dugg rek dootoo fi def lu bokkut ak jaamu Yàlla. Waaye léegi duñ yem ci julli ñaari ràkk nuyoo ko jàkka ji, waaye kenn ku nekk day bàcc kurusam, kenn ku nekk day tàllal loxoom, kenn ku ne day fottasu, kenn ku nekk day nuyoowaat ca kaw naan asalaamu aleykum. Loolu yépp nag mbir la yu ñu sos, waaye bañoon def fa dara lu bokkut ak jaamu Yàlla moo tax nuyu bi ñuy nuyoo jàkk ji mu nekk ñaari rakk. Kon day firi ne waruñu fa def leneen, di fa nuyoo mbokk mi fekk, moo xam da nga koy jox loxo mu saafonteeg yow, wala da nga koy nuyu ci baat bu mu dégg, wala da ngay bàcc sa kurus. Ma ne loolu yépp mbir la yu ñu sos yoo xam ne wuute na ak sunna. Ku dugg jàkka daal, liñ la sant mooy bala ngaa toog na nga.